La ilaha illallah. Gaay yi, téléphone yaa ngi wax de. Xam nga fii laa toogoon ne leen xale bu jigéen bi joor live kër yëpp taal seen live di wax di waje jeg lu nekk ñu dugg ci di ci wax. Te waxoon naa leen ko, neewoon naa leen ci réew mi ñu nekk Sénégal, xoolal ñetti live kat a ngi nii ñu jar moytu lan ciy boole lu ci bokkut. Duñu gëstu, duñu am information, te fu gaa yi taalee ñu taal, bala ñoo taal sax ñu taal, te la ñuy wax yëpp dara du ci dëgg. Bi coow li amee maam Joor, man ci gëstu laay dox, damay gëstu, damay laajte. Ci lan ma xamal ne coow li du problème mu xaalis. Ñi may seetaan ci live bi di ma topp, live bi eggalewu ma ko keroog. Dem leen sama TikTok, vidéo bi dugal naa ko yaa 4 jours. Taxaw naa ne leen problème bi du problème mu xaalis, problème mu lesbienne moo ci nekk. Maanaam ki ko porté plainte du xaalis bee tax mu porté ko plainte. Maa leen waxoon ne xaalis bi am na, mais du xaalis bi, affaire fiiraange moo ci dugg. Dee leen ma déglu, tapote leen, ma nampal leen ci animatrice bi. Jamono ji nag, jamono ji xàmmee ngeen kii, xàmmee ngeen kii? Déedéet, xàmmee wu leen kii. Suma xuloo waale. Waaw, 24 carats, merci waay, kontaan naa. Waaw, mais merci beaucoup. Moo ngoog ki may bañ a tudd. Ah waaw, moom la, mi ngoog Racky, mais Roqee lañ koy wax. Jamono ji xam naa mooy jamono ji koy Marie Louise di abal yére bi. Mbindaanu kër yi sax solootuñu nii, maanaam mbindaanu kër yi sax solootuñu nii. Buñ xëyee dañuy sol lu jekk, sol seen tenue, voilà, def torchon ci kanam, lu wadd mën a takk fii. Waaw, maanaam mbindaanu kër yi sax solootuñu nii, jamono jooju la. Kii nag man dootuma ko tafati. Man Mara di peuple, ndeke yedd yërëma ko gën. Yéen xam ngeen ne sëñ Bada moom du bëgg a xuloo rek moo tax muy taf nit wala bëgg a tontu. Xam nga man Mara di peuple, ba ma teelee xam ne tontu du forox laa noppalu. Bi ma génnee kaso, déggoo leen ma xuloo, déggoo leen ma tontu kenn, déggoo leen ma taf kenn. Damay xaar bis bu rafet ñëw, comme ci dëkk bi nañ dëkk. Te man ñi may amal problème, xam naa ne ñoom jubuñu, duñ ay nit ñu jub. Man képp ku ma ci amal problème ci ñoom, non, dama lay xaar rek ca ndaal ga. Mbott moom lu mu yàgg-yàgg day naan si, parce que dama leen a xam, xam naa ne jubuñu. Damay live ba yàgg keroog di attaquer xale bu jigéen bii, mbokkum yaayu animateur ba, saful góor saful jigéen, di jëxësaa. Xam nga di jëxësaa moom dof la. Ndax xale bu jigéen bii dañ ko saraxe. Xam nga ñan ñoo ko saraxe? Kaliphone Sall ak Adamo ñoo ko doon wax noo tëjal sëñ Bada fii, ñun ñoo fi live kat, ñun la Sénégalais yi di déglu. Te moom dafa fàtte ne Kaliphone ak Adamo duñu lekk sama avance. Mën nañ laa woo ci suuf wax la ay bal, duñ ma attaqué, duñ tudd sama tur, parce que man maay Mara du peuple. Sama guerre, jinne yi, rab yi, saytaane yi, ñëppay jóg, kenn attunu ko ci réew mi. Dan la saraxe. Ñoom ñi la doon woo naan la tëjal say Bada ba caabi ji damm, muy Adamo ak Kaliphone Sall.
Bi ma dalee wax ci yow ba léegi gisuma ku riposte de, te ku ci riposte dootoo ko defati. Maa raw Iran, maa raw Iran. Gis nga Iran ni muy def, nga xam te ne képp ku sotle Amérique da lay bombardé. Nan dugg ci guerre bi. Dañoo yor panel di taal. Adama bu taalee 100 000 personnes taxaw, na dugg ci guerre bi, doful. Kali na dugg ci guerre bi. Ñi la doon saraxe ñëpp kenn du ci dugg, ñëpp a ngi toog neutre. Kilifa yu baax yi tekki ci réew mi doon la ñaan naan la bàyyil, ñëpp a ngi toog neutre ndax dañ laa jéppi. Léegi nag bis bu rafet laa doon xaar, egsi na. Racky, dootuma la tafati. Dagg leen lii ngeen jox ko. Racky, dootuma la tafati. Déedéet, ndax yedd yërëma ko gën. Dama leen di nettali, dama live ba pare keroog wàcc naan animateur bi, animateur bi rek, animatrice, animatrice bi rek, lobby góor jigéen yi. Sama source nag duma leen ko wax, mais man dama am ñu nekk bitim réew, Amérique, Europe, toog siège fa di liggéey ak àdduna bi. Ñoo ma woo, damay liggéey ak ñoom, ñoo ma woo guddi. Kéemaan, ma ne waaw, ñu expliqué ma, jox ma source yu leer, ne ma yow animatrice bi ngay wax, ñu ne ma sa xuloo waale la. Animatrice bi nekk ci kaw dossier table procureur Diko. Ma ne ko non, non, sa ma ne ko madame, mu ne ma ne ko xoolal information bi, yow maag yow sequñu loolu, xamante nañ baax, liggéey nañ façon liggéey bu ne ci réew mi, dara du senn sama côté, dara du senn sa côté, doo ma yàqal, du ma la yàqal, parce que boo ma yàqalee xam nga la ciy fekk. Mu ne ma association bu mag bi bu góor jigéen bi ci réew mi, mu ne ma ñoo ko wax mbër mi, wax ko animatrice bi, te kooku duma jox fausse information. Ma yeewaat suba woote waat la même chose. Ma ne ah, ndeke kon xale bu jigéen bi yemul ci yàq biir rek, yemul ci tasu sëy jàmbur, yemul ci nangu faru jàmbur, mais kon ndeke mi ngi ci bii. Effectivement nag dinaa ko gëm. Li tax ma war koo mën a gëm, ndax bakkan a gën a foor, bakkan moo gën a foor. Ku rey nit, rey sa doom, ak doom ni mu neexee, ak ñun ni ñuy bëggee sunu yaay, nga xam te ne buñ tegoon sa yaay teg sa papa ne la kuy dee, danga naan sa papa. Loolu samay doom ak doomu ñëpp a ci yem. Nga nekk jigéen, Yàlla defal la teraanga googu ngay jur, Yàlla jël magasin am, magasin ruu dénk ko góor, dénk ko yonent, dénk ko xutbu, dénk ko wàlliw, jigéen ñi la ko dénk. Teraanga jooju ni mu fooree, lu toll ni bakkan nga faat ko, man duma la miinal dara. Man personnellement, bu ma Sénégal yi gëmut sax, man moom duma la miinal dara. Fi ma taxaw laay taxaw ba xaar ba gis ndax dana la jàpp wala du la jàpp. Lii laa wax de pour mu leer nag, ndax Sénégal nañ nekk, te Yàlla tamit lépp ci mbiru Yàlla la. Yàlla moom bis bu ne da koy jàpp, bindeef mënu ci dara. Na dem ci sëriñ bu ko neex, ndax sëriñ la gëm, maa mën la gëm sëriñ. Demal ci sëriñ bu la neex. Am na ci sëriñ boo xamante ne nii Racky mii dem na fa. Sëriñ bi su ma dee live nii may wax yow, su ma dee live, xam nga sëñ bi nan lay def? Live bi lay jël teg sama photo di def ay affaire. Man leen noppalu leen, xam naa mi ngi may seetaan, da nga tiit, da nga jàpp ne man nitu Yàlla, du ma nitu Yàlla, du ma dara de. Mais Yàlla suñu borom daa bëri pexe, dafa am ay jaam yoo xam te ne moo leen di téel boppam. Bu yeboo ngeen noppalu. Mara du Peuple du bàyyi, Mara du Peuple fair play rek. Man du ma bàyyi, du ma en arrière, négocier wu ma, bugguma doon ak yow xarit, bugguma doon ak yow waay. Animatrice bi laay wax de, Te mbaa xam ngeen ne téléphone yi, téléphone xale bu jigéen bi Marème Mam Dior série bete bete ak dégén, mbaa xam ngeen ne ñoom joxe nañ seeni code téléphone, gars yi tijji nañ ko de. Téléphone yi, gars yi tijji nañ ko de. Maanaam pistu jigéen yi dafa gën a leer, maanaam képp koo xam ne yaa ngi ci doon teg sa tànk, toll nañ foo xamante ne mënatoo cee teg tànk parce que affaire bi kalaate wu na, diir bi dafa kalaate wu. Waykat bu jigéen moom buñ ko jàppee rek bu mu leen bett. Waykat bu jigéen bi bu ngeen déggee ñu ne jàpp nañ ko rek bu mu leen bett. Waykat bu góor bi tamit bu ngeen déggee ñu ne jàpp nañ ko rek bu mu leen bett, bu mu leen bett. Parce que mbër yi du benn mbër, du ñaari mbër, du benn mbër, du ñaari mbër ci làmb ji. Maay wax ak yéen, maanaam lii lobby la, am na lépp, am na ay étudiants. Maanaam bu ngeen seetloo bu baax, gis ngeen Pape Cheikh Diallo, ay faram ñëpp a tekki. Pape Cheikh Diallo ni muy mbaraanee, man dama doon yaboon xale yu jigéen ñi, mais xale yu jigéen ñi meluñu noonu, parce que xale yu jigéen ñi da nga leen di faral di tooñ ci ne koo ci gis am na faru jaaykatu écouteur, am faru jaaykatu chargeur, am faru jaaykatu téléphone, am greffage. Mais Pape Cheikh Diallo dafa ñëw jël raw gàddu gi, ndax moom bi xale yu jigéen ñi amul sax moom am na ko, mooy ab daajkatu xasida. Pape Cheikh Diallo raasaatu na ba raasaatu daajkatu xasida, jàngkatu xasida. Maanaam ginnaaw bi mu amee banquier, ginnaaw bi mu amee banquier, am étudiant, am agence de Wave. Pape Cheikh Diallo am na faru commerçant. Pape Cheikh Diallo am na faru bâtiment, moo xam lu mu ci mën a doon. Maanaam ci réew mi foo làmb rek am na ko, am na faru chroniqueur, am na faru journaliste. Maanaam dañuy yab xale yi jigéen ñi ndeke, mais yoos yi ak ubbi yi noo ñoom kenn rawu leen ndeke. Pape Cheikh Diallo ubbi la moom, ubbi jeeg jeeg la, mais booy yi ñu jàpp fan yii ay yoos nan yoos, maanaam as jonn tan koy wax as jonn te mu nekkoon ci kuréel gi, yoos la, comme ni Kader nekkee yoos, Duudu Lamine banquier bi nekk yoos, moom yoos la. Tapote leen ngeen partagé. Yéen mooy dégg bii nag, xool leen ko bu baax, gis ngeen ko ak cinam lu xomaat. Tey nga mën a wax nag, tey nga mën a wax, tey nga mën a jaay affaire. Man moom dootuma la laayifal moom raki, déedéet, yedd yërëma ko gën. Man moom tey non dootuma la tafaat, waaw, parce que bii moo ci desoon quoi. Comme léegi say mbir mi ngi ci loxoy procureur, man Mara du Peuple pose naa quoi. Te maa leen ko dig nag sénégalais yi, bis buñ ko nee taraw liis jàpp caleçon laay laay fee, caleçon laa leen di may caleçon. Yéenay choisir ban couleur ngeen bëgg, noir, jaune, bleu, rouge, wax leen bi ngeen bëgg, bu boobaa ma def ko. Te dossier ma ngi ca table ja, dossier moom mi ngi ci table yi, animatrice bi ngeen di dégg ma nga fa. Maay wax ak yéen, man kay lu ma leen wax takk leen ko téere, naan leen ko ndox, xam na dëgg la. Yàgg naa génn ci kaso bi, musuma ko attaqué. Man du ma joobee noonu, sama yoon nekkul ci moom. Lu wow rek mooy tax ma teg ci table ji, lu wow kong laay teg ci table ji, lu leer moo tax may wax, bu dul lu leer du ma wax. Waaw, beneen bi ci tege mooy
عنده 4000 في ال live هذا في راسو.
Mère Aïda Diong.
وهذوك كان عندي شي شغالات وتشمشت وراسي.
عنده 4000، ما عرفتش كيدير لهم تما.
هاي هاي هبط بالي.
Bàyyi da ngeen a soof. Dem naa, ñoom ñëpp a yem, xale yu jigéen ñëpp a yem, bi nekk Sénégal ak Maroc ñëpp a yem, dañu soof. Seen xeetu jikko yi man neexuma. Waaw, day ñëw dugg si li ñu nuyoo du xaar xaar ngay kii ak yooyu. Man yooyu nekkuma ci. Ku ma ko def dootoo ma ko defati. Voilà, uma temps boobu quoi. Waaw, yoosi yoosi laay wax de, yoosi maanaam yoosi mooy yu góor yi, yoos mooy yu góor yi, mooy as jonn booy bi jàng xasida ak Kader ak banquier bi Doudou Lamine, étudiant bi camerounais bi ak agent de Wave bi. Maanaam huit personnes yoo xam te ne ñoom ñëpp ay faru Pape Cheikh Diallo te ñoom ñëpp macha Allah, koo ci dem fa muy liggéey moo koy jiite, mooy chef, mooy jël pied. Waaw, yoos yi nag dinaa ci ñëw parce que téléphone As yi, téléphone As, As coopéré na ba jël kotam, kotu téléphone bi jox ko enquêteurs yi. As jël na téléphone bi jox na code bi enquêteurs yi, mais li nekk ci téléphone As gars yi laalagun ko. Maanaam téléphone bi guddi yi may wax ak yéen, li wax ji di rëy, coow li di rëy, jàppaate gi di bëri lool, ngeen di dégg jàpp nañ fii, jàpp nañ fii, jàpp nañ fii, muy bari. Maanaam li nekk ci téléphone As ñu war koo topp, maanaam procureur laalagu ko, toppagu ko. Déggoo leen ma de. Maanaam li nekk ci téléphone As, téléphone As maanaam procureur maanaam tijjeegu ko, te téléphone As buñ ko tijjee loxo dina daraat gémmiñ. Dafa am benn jàngkat bu mag bu ma xam. Jàngkat bi li tax jubawut ak Aïda Diallo, jàngkat boobu noonu ci ñi doon jàngal Cheikh Béthio la. Gars yi ñaanal leen ma ci bët yi, bët yi léeg-léeg day metti. Sama turandoo Seydina Aline dafa amoon ay bët, bët yi da ko doon daaneel. Sama turandoo Seydina Aline du nu benn nag, moom góor Yàlla la woon te man ab saay-saay laa, mais dama leen di wax rek ne sama turandoo Seydina Aline mu karamala wàcci bàyyi Ousseynou ak Assane dafa amoon problème bët, bët yi da ko daan daaneel léeg-léeg ba mu sonn lool te jàmbaar la woon. Man léeg-léeg tamit bët yi day xaw a métti, dee leen ma ñaanal rek bu soobee Yàlla bu yàggee dina deñ. Waaw, wala sax nii moo baax, nattu la. Waaw, moo baax. Waaw, d'accord, dina ñëw léeg-léeg lay ñëw rek, du chaque jour, léeg-léeg lay ñëw rek. Waaw, daf may daaneel rek. Waaw, xam naa, xam nga kenn ku ne faaw nga jël am loo doon sa turandoo, maanaam li naan juróom-ñaari jikko faaw nga jël ko sa turandoo. Waaw, te man sama turandoo dafa amoon ay bët da koy daaneel. Waaw, te jàmbaar la woon. Waaw. Léegi li ma doon wax mooy mère Aïda Diong bii tapote leen gars yi, ñu ngi signalé live bi de. Tapote leen, ñu ngi signalé live bi de. Non, wax dëgg Yàlla seetaan ma porno moom, porno moom seetaan moo ko, wax dëgg Yàlla. Porno ku sonn koy seetaan, ku xiif. Man xiif ma, damaa regg, wax dëgg Yàlla. Bu dee lëf rek regg naa ci moom, loolu moo amu problème boobu, déedéet, man nekkuma ci. Waaw, léegi xam nga nee naa leen maanaam vague jigéen ñi xaw ma nan lañ koy waxee, xaw ma épisode 5, xaw ma épisode 6 moo jot.
Waxoon naa leen ne duñu xaar sax ba dem épisode 6, ci épisode 5 bi lay lépp di leer. Épisode 5 bi. Vague jigéen ñi tijjeeku na, ndax dafa am góor jigéen bu mag tamit bu nekk ci réew mi. Góor jigéen boobu jeeg la, maanaam ubbi la, ubbi la, mais maire bi da koy protéger. Léegi nag il faut ñu xam ne Sénégal kiy protéger ay lesbiennes ak kiy protéger góor jigéen ñoo yem ate, maanaam soit yow ci nga bokk wala complice nga. Maanaam li ma bëgg a wax ba bëgg a wax ko mooy bëgguma sori ci cas bi, bëgguma sori ci cas bi, mais li wér ba wér mooy sunu yaay Aïda mi, mag day def yëfu mag, mag mu baax, mais mag mu baax day def yëfu mag. Mag mu baax normalement liñ ko xamee ñun Sénégal mooy boo demee ba Yàlla defal la teraanga ngay takk ci or yi, am ay kër, am oto, am lépp, di defal ay nit teraanga, da ngay dem Màkka ñëw, te boo ñibbisee jàkka ja si jaada ba, parce que imam ba nekk ca jàkka ja ak naayim bi dañuy soxla ay cuuraay ak ay nemmali, te loolu jéeg-jéeg ko mën ci biir jàkka ji, maanaam xeeñal ko neex. Digalu ma ko benn jigéen mu def ko nag, parce que du farata du sunna. Kii mooy mère Aïda Diong bi ngeen dégg, mooy mère Aïda Diong bi ngeen di dégg. Mais cas bi dinaa ci wax, dan ma ko jox nàmpal ma ci, dinaa ko leeral nag ba mu leer ci kanamu sénégalais yi. Man Mara du peuple moom, yéen xam ngeen samay affaire moom, lu mën na ma wax toog ci talibé ma ko gënal di jooy. Dinaa ñëw ci cas bi leeral leen ko ba mu leer nañ mel ni midi. Waaw. Tapote leen. Waaw, ñu ngi signalé. Maanaam Sénégal moo toll foo xamante ne nii gars yi waxatuñ lu leen leer, dañuy làmbatu rek. Ñenn ñi bëgg nañ vie, bëgg nañ visibilité, bëgg buzz. Nee naa leen am na ñetti jigéen ñu nekk ci TikTok bii, lu fi yàqu rek ñoom la, jarul muy tudd tur, te ñoom ñëpp kenn nekku ci Sénégal. Maanaam man ñi may wax ñoom kenn nekku ci Sénégal, mais lu yàqu ci réew mi ñoom la, ndax duñ joxe information yu leer, duñu gëstu, amuñu source, dañuy wax rek, dañuy wax rek, amuñu benn source, ndax amuñu jaanu biir. Ñoom kenn du lëkkaloog ñoom, parce que journaliste dafa xaw a ragal, parce que lu salteel journaliste dafa yomb. Man léeg-léeg ngeen gis ay journalistes yi ñëw yéeg fii ci live bi wax, mais doo leen gis ci beneen live, parce que xam nañ ne nit ñi yemuñu, pour leen yàqal dafa yomb, nga salir turam dafa yomb, amuñu source, amuñu source, dañuy bëgg buzz ak vie. Chaque jour dañuy taal, dañuy wax rek wej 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 suba ba ngoon, ñii saaga ndey saaga ba ngoon ñu dem fay. Mais Nanu teey ci kaa bi, bañ cee tuumaal kenn koo xamante ne bokk ci, ndax mbirum góor jigéen, mbirum lesbienne du ay caaxaan, dafa rëy. Boo ci tuumaalee nit, indil nga ko problème. Bu ne mbër mi nga dem jàpp ne mbër moomu la di ko waxante, yaa ngi tooñ te yëgoo ko. Bàkkaar xaj na ci, safara sax xaj na ci, lijjanti dara nga kale sax xaj na ci. Bu kenn tooñ kenn, nan ko teg ci source yu leer naññ, mel ni mbiri mu lu wóor lu leer, ñu teg ko ci taabal ji. Mais ku ci bokkut, buñ ko saraxe. Man de lii laa wax. Mais ñoom nag gëmuñu Yàlla, gëmuñu yonent. Xale yi jigéen yooyu, suba ba ngoon ñu ngi wër di dulal ay nit. Yaas bu kaya, merci, jërëjëf, kontaan naa. Li da bëgg naa ko, jërëjëf. Yéen a ngi may dégg. Ci jàpp yu bees yi ñu war a jàppaat nii, xam nga man damay anticiper jàpp yii nii, yii maanaam ñin war a jàppaat nii yu tegu ci taabal bi procureur, muy sport, mbër yi, jànkatu xasida yi. Xam nga des na jànkatu xasida yi pour ñi naan aas la am du aas. Xam nga aas moom defal nañ ko test, dafa sida. Aas xasida, aas jonn mi doon toog ci kuréel gi di ko jiite, di dëbb, di daaj gaa yi di dégg, dafa sida, dafa am virus bi. Aas amagul 40 ans. Aas mën naa ne 89, 90 la. Aas jonn, dem leen vérifier, ndax man sama xarit bi may àndal Sénégal fu ne, mook aas ñoo doon ànd, ay moroom nan. As am na jabar, jabar jaa nga Espagne, am ñaari doom. Am na jabar, imaginel jabar ji amagul 30 at. Maanaam ñoom góor jigéen yi, ñoom Pape Cheikh Diallo, Djiby Dramé, ñoom As Jonn, maanaam dañ leen doon fay xaalis investissement ngir ñuy sëyante seen biir ak di takki jabar. Boo takkee 2 ans, 3 ans, 5 ans, wàllu ko sida bi, fase ko. Maanaam sa jabar jooju, ku ne xam na ne ku toll ni as jàngkatu xasida, bis bu fase woon jabaram, góor ñu bari dañuy daw Sonko, parce que góor ñi Sénégal dañoo bëgg jabaru ku siiw, jabaru star, jabaru jàngkatu xasida bu mu fase, wala jabaru Mbàkke Mbàkke bu mu fase, wala ku sant si fase jabaram, wala waykat bi Youssou Ndour wala nangam. Maanaam Sénégal doxaankat yu mag yi dëgg dañoo am virus boobu. Nga xool jabaru Pape Cheikh Diallo yi mu bàyyi, Doudou Lamine Banquet bi ak Boy Cheikh Diop bi mu takkee jabar yàggul. Léegi ngeen xool ñooñu ñaata nit nañ wàll. Maanaam ñun fi ñu toll, cadre bi ñu toll, fi ñu toll nii, tollatuñ ci ay défendre ak yooyu. Maanaam bu dee yoonu murit moom, seppi nañ as teg ko nële, kuréel gaa ngay dox. Jumaa ji gis nga sëñ Muntaxa rasé na ko, wàcce ko. Ma fàttali leen, ku bëgg a participer, bu yeboo nga dem Touba sa kanam, sa application Wave da koy am, application Orange Money da koy am, parce que nekkatuñu jamono ju njëkk ji. Waaw, pour ñu naan bu ma fekkoon jumaay Touba ban koy teg xeer bi, danaa ci xaru wala ma joxe ci sama ñaq wala ma joxe sama alal bi ma am yëpp. Léegi nag sëñ baa ngi koy rasé. Ku fekke wutoon 1926, 2026 fekk na la fi. Waaw, bul kenn waru cee mën kenn. Léegi imaginel as jonn moomu, as xasida, Pape Cheikh Diallo dañ koy fay ngir muy tasaare sida bi, di takki jabar, di ami gel, di leen jox sida, di recruter booy étudiants yi. Bu ñëwee mu jox leen lu lekk, lu naan. Xam nga amuñu bourse. Bu demee ñu wéyale sida biir université, biir cité. Ndekete ñun ba mu juddoo ba léegi maa ngi doon dégg ñu naan cité moo ëpp sida ci dëkk bi. Ndekete ku fi indi sax mbon, cité nga koy yóbbu wala ci daara ji. Imaginel Pape Cheikh Diallo ñaata nit la créé ci ay góor jigéen, def jox leen sida. Parce que même ba ci as jonn mi, est-ce que du Pape Cheikh Diallo mooy yëy bopp bi? Parce que man as naka jekk bi ma koy xam, as dafa bëgg xaalis, Jubadi maanaam dafa mel ni man jubut, mais man xam nga man sama jubadi yëpp xel laay doxee, parce que am na ci yoo xam ne du ma ko def. Du ma def góor jigéen, rey nit waxaale wuñ ko, yooyu bëgguma ko, xaalis yooyu bëgguma ko. Mën naa dóor nag, dóorkat laa, lu ma jekku day dem. Waaw, xanaa bañ a maa la wax loolu, lu ma jekku moom day dem. Mais tamit soxla woon benn xaalisu baadoo la, man du ma laal xaalisu baadoo la, déedéet. Ay 10 000 ki 5000 ki 300 000 ki yooyu, non non non, soxla ma ko. Loolu moom mën nañoo dëkk 100 ans quatre dimanche, su ma yoree mën naa la ko may. Loolu moom chaque jour ma may lu toll noonu, man soxla woon benn xaalisu baadoo la, déedéet. Soxla ma loolu, man bu may fëgg lu mag laay fëgg, aju jàpp sama njàmbur. Bu jaree tëdd kaso nga tëdd kaso, bu jaree nangam nga jar nangam, jeex na. Te bu jeexee rek jeex na, nga noos. Waaw, mais nekkuma ci ndaw yooyu, déedéet, loolu moom nekkuma ci. Parce que am na ay dof yoo xamante ni léeg-léeg nga jëflante ak ñoom ñu naan est-ce que wóor na, waaw, parce que voilà, mais man nekkuma foofu. Xam nga ay dof na, amuñu dégg-dégg. Léegi as kuréel gam yoroon, kuréel gi, kuréelu xasida gi, kuréel ga, bis bu procureur Saliou Dicko tijjee téléphone as, bis bu tijjee téléphone as, dana mel ni épidémie. Ndax dama xam booy dañoo bëgg xaalis. Booy kuréelkat yi yéen nañ fereñeente de, mais man fereñeente wu ma, man dama leen a xam. Booy gel nañ bëgg buzz fii, visibilité, jeex na. Dañuy liggéey seen moroomu nit ci kuréel gi ngir jël kuréel gi ngir di daaj. Booy dañuy daaj di neexal baat, buñ daajee toog ci biir kuréel gi di message seen gel naan ko est-ce que dégg nga ko fi ma ko yóbbu ak fi ma ko teg, maay wax ak yéen. Booy biir kuréel gi dañuy appel vidéo. Yéen maanaam yéen kuréel gi ngeen di déglu mu di leen neex di leen saf, booy dañuy def appel vidéo ci biir kuréel gi. Xam nga loolu du dara. Démb dégg naa benn waay di ko leeral ndeysaan. Xam nga tey tubaab bi defar garab yi, tey boo feebaroon sa bopp di metti nga bëgg a wér dong, doo naan alxuraan, doo naan xasida, pharmacie ngay dem. Te boo demee pharmacie, garab ba ngay jënd xamoo ndax sawu mbaam nan ko defaree wala po bi mbaam. Yow li nga bëgg mooy wér. Te ki la jaay garab bi, ki ko defar, boo demee yéefar la, gëmut yàlla, gëmut yeneen, te boo ko naanee wér. Xasida yi tamit noonu la demee. Yow kii jàng xasida yi nii, déedéet, bu ko lijjanti góor jigéen naam du góor jigéen ak nangam, yow soo nekku ci yow xasida gi, yow jëmmi xasida gi boo ko dégloo mën na laa faj ba nga wér, te mën na laa yéegal, te mën na laa yóbbu ci yàlla. Noonu la demee rek, même chose la, amul leneen, changé wut. Wala déggoo leen ma, tapote leen ngeen partagé. Waaw kay, noonu laa bëgg. Jërë ngeen jëf tim bi, kontaan naa de, nii laa ko bëggee. Waaw kay, tey tim bi ñoo bëri doole. Seetal ma li rek, tim bi bëri doole. Waaw, léegi téléphone as buñ ko tijjee àdduna tukki, parce que as moom bu fekkee ne li Pape Cheikh Diallo la nekk mooy di séddale sida bi ñu di ko fay, maanaam di séddale sida bi ñu di ko fay. Bu fekkee ne tamit as sida bi da koy joxe ñu di ko fay, mooy que booyu Tuuba yi kon dañuy jeex. Maanaam booyu Tuuba yi fi mu toll nii kon may wax ak yow noo kon dañuy jeex, parce que bandi bu am moyen, wuyu bu am moyen day taal dëkk bi, ndax ñi xaalis moo leen jaral lu ne. Pour ñi leen di défendre laay wax, ñun tollatuñu ci cadre moom laam du moom ak nangam. Yéen yooyu yéen a nekk foofu, ñun nekkuñu foofu. Ñun réew mee ñu ñor, dëkk bi, stabilité réew mi. Chaque jour ma wax leen ko, nee naa leen dem leen ngeen jaamu ji yàlla. Yàlla dañ koy jaamu, yàlla dañ koy jaamu. As mi toogoon ci kuréel gi di ko daaj weeru koor, caméra yeeg télé ñëpp di ko jël. Serigne Mountakha toog, ay rakkam toog, Cheikh si toog. As moomu tey ma nga rëba, sëñ Mountakha yëgu ko sax, te sëñ Mountakha du ko yëg. Kan moo koy wax sëñ Mountakha? Kan moo ñemee fekk sëñ Mountakha toog nga di ko wax kàddu yooyu? Kenn du ko wax. Déggu leen ma de.
Pour yenn murid yi wax non, c'est-à-dire yéen da ngeen a dof rek. Dama ne loolu kenn du ko wax Sëriñ Muntaxa Mbàkke, xel xalaatu ko. Ñëw ci sëñ bi naan ko naan nangam ak yii ak yooyu, sëñ bi du ko yëg, mën na ko bañ a xam. Sëñ Muntaxa nit la comme ñun. Mën na ko bàyyi leen seen daanu yi. Sëriñ Muntaxa Mbàkke nit la comme ñun, dara wutale wuñu. Xam nga lu ñu wutale mooy moom daa bëgg Yàlla, bëgg yonent bi, bëgg sëriñ bi, nekk ci focus di jaamu Yàlla. Ku def ni moom mën ngaa mel ni moom wala nga romb ko, ndax Yàllaay maye. Loolu ci mbiru Yàlla la aaju. Dëgg da nga koy ñeme. Gaa yi, dem leen ngeen jaamu Yàlla. Sëriñ bu mag bi, Sëriñ Tuubaa mi ñuy topp, loolu la ñuy wax: yaqulu Abdullahi wax wa Ahmadu xadimuhu sumatuhu Ahmadu. Dem leen ngeen jaamu Yàlla. Sëriñ bi sëriñ la, nit la comme ñun. Day am lu mu ay mbiru boppam yu muy xam, am loo xamante ne sëñ Bada moo koy gën a xam fuuf, am loo xamante ne keneen moo koy gën a xam, maîtriser ko. Yàlla mayewul lépp. Déggoo li ma leen wax de, génn leen ci loolu ngeen dem jaamu ji Yàlla. Yéen ñi nga xam ne da ngeen di jël sëriñ bi bu ko teg palaasu Yàlla nag, yéenay am problème. Seen xel day jaxasoo ndax seytaane moo leen di def loolu. Ngeen di tuddee seen bopp ay lapso leeg saalixaat ak nangam ak yu kenn xamut. Yéen màggal Tuubaa bu jotee ngeen di dem di màggali sax, julli du ngeen ko def. Te borom màgg ki woote màggal gi julli na ba julli ci géej ngir bañ a faat waxtu. Yow nga ne moom laa bëgg, moom laay topp. Une deux nga ne waa kër sëñ Fallou. Da ngay yor sa salon coiffure sax tuddee ko waa kër sëñ Fallou. Doo julli, doo woor, naan sëñ Fallou. Sëñ Fallou nag doomu ma ngi fi, sëñ Muntaxa Mbàkke. Coppet nan def ab góor jigéen bu ko doon jàngal, yóbbu ko biir Rëbës, te sëñ bi yëgul li xew, te sëñ bi mënu ci dara, mënu koo génne fa mu nekk. Aas mooy tëdd kasom, bu tàngee aasa koy yëg, bu seddee aasa koy yëg, paquetage aasa koy yëg, lépp moo koy yëg. Dem leen ngeen jaamu ji Yàlla, nan jaamu ji Yàlla bokk. Yàllaa fi nekk. Chaque jour moo wax leen ko, bàyyi leen seen tappale yi. Ndegam fii ci àdduna la ci sëñ bi mënu dara, waaye sàkkantuma ak faatu gi nga xam ne yow booy dee sax sëñ bi du ko yëg. Day ñëw boo ñëwee ñun la kañ la sëñ bi lim lay njëkk laaj mooy kañ la ko def. Du ngeen noppalu, bàyyi seen tappale yi, te kenn du leen wax dëgg. Yéen lu yàqu ci diine jeeg yoonu murid yéen a ko yàq. Ah, lu yàqu ci diine ji rek yéen la. Yàlla dañ koy jaamu, rawatina julli dafa foor. Julli moom ak noo mën a mel da ngay julli, ndax sëñ bi daa fonk julli. Mënoo ne sëñ Tuubaa laa bëgg te doo fonk julli, mënul nekk. Ak koo mën a doon da nga koy fonk par force. Sëñ bi moom da ngay nekk ci yoon ba ëllëg ngeen tase mu yóbbaale la, mais nekkoo ci yoon bi déedéet. Lii dal tey booy moo leen dal. As mii ngeen di taxaw di défendre, bis bu téléphone bi ibbeekoo seen gàcce dina gën a leer. Bis bu téléphone as tijjeekoo, yéen murit yu internet yii, folklore yii laay wax, nga xam ne du ngeen muritu dara tous. Bu dee jigéen ñi foo leen fekk dañuy muuru muuru yu jekk, bu dee góor ñi foo leen fekk dañuy def ay diw diw bu sëñ Fàlloog diw nangam ak yooyu, tous dara nekkuñ ci, nekkuñ ci dara. Man ak ñoom a yem. Nan leen dem jaamu ji Yàlla mooy dëgg. Téléphone as bu tijjee ko gàcce jàpp leen, ndax dinañ jàppaat yeneen kilifa yu mag yoo xamante ni yéen du ngeen ko foog. Nee naa la am na waykat boo xamante ne nii li tax mu joteeg Aïda Diallo lool la. Kooku waykat bu mag la. Est-ce que dàqul way ci cantaay sax? Il faut ngeen delloo seen xel te xam ne bu leen dara bettati. Ku ngeen xëy ñu jàpp ko, bu yeboo ngeen noppalu. Mais nag yéen ñiy seetaan tamit bu leen tudd turu jàmbur te bokku ci. Tuuma dafa foor. Boo nee waykat rek fi mu toll nii am na ñoo xam ne danañ dem taali live, ñu ngi ci suuf ak seen fausse compte, dañuy daw dem taali live xool ku nu yàq, seetaan vidéo gis ko muy manière ñu dugal ko ne góor jigéen la, yàqu àddunaam. Nig leen ba am lu leer Preuve yu leer yu wow ngeen doog a wax. Looluy dëgg. Yéen tamit ñi may seetaan, képp koo xamante ne wax na leen dara, na leen jox preuve. Mara du Peuple moom ci preuve lay dox. Man damay tudd tur, tegal la, jox la ko. Maanaam ni ma la koy waxee, boo wàccee ci live moom da ngay xam ne kii la. Bokkuma ñi nga xamante ni dañuy bëgg visibilité, bëgg ku leen seetaan, ñu naan la waaw mbër mi, ñi naan la waaw animatrice bi, ñi naan la waaw kii, dara xamuñu ko. Man dama lay jox identité yu leer ba su bala ngay wàcc live bi nga xam ne kii la. Loolooy source. Boo ko amul nga noppalu, bañ a réer nit ñi. Looluy dëgg. Mbër mi, wax naa leen ko ba tàyyi. Mbër mi, wax naa leen ko ba tàyyi, nampal naa leen ko. Nee naa leen mbër mi gros bras la, ponkal la, du ko ndaw. Te bi mu jugee ci defet yàggul noonu. Dem leen ngeen xool ci 2025 bi. Mbër mi bëree naag Modou Lo, bëree naag Franc. Mbër mi du benn mbër rek nag de, ndax man am na kun ma nàmpal ku nekk parcelle, mais man comme doomu parcelle laa, am na ci yoo xam ne du ma ci sori, damay bàyyi procureur leeral ko. Mais am na kun ma nàmpal koo xam te ne mi ngi parcelle, mbër la. Mais man parcelle laa dëkk, moo tax du ma ci sori. Waykat yi tamit, waykatu cantaay yi, di ngeen ko dégg. Maanaam na téléphone As tijjeeku, ndax coow li muy bëri bëri tijjeeguñu téléphone As. Coow li muy bari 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 nii, tijjeeguñu téléphone As. Te téléphone As moom bu tijjeekoo rek, non, lu di ngeen gis lu doy waar, di ngeen gis lu doy waar. Ay géwélu booy, géwélu communicateur yi, am na ñoo xam ne sax léeg-léeg dañ may fréquenté, ma bàyyi leen ci biir. Téléphone As bu tijjee ko, di nga gis ay boy yu ndaw, géwélu communicateur, da nga naan c'est pas possible. Man kay li may jaaxal ci kaa bi, kaawu As, mooy xale yu ndaw yi, ndax As yoos la, yoos. As bu doon jeeg la, bu doon wubbi la, non, du garaaw ci man. Mais yoos bi mu doon, man moo ma tiital. Maanaam yoos mooy bu góor bi, maanaam mooy bu góor bi. Ñoom góor jigéen yi dañu am seeni turu bopp, comme Pape Cheikh Diallo ubbi la, Jibi Darame ubbi la, Duudu Lamine Banque bi yoos la, Kader Dia bi nekk seen TV yoos la, yoos. As jonn te mu nekk ci xaside yi yoos la. Léegi imaginel yoos nga nekk biir Touba, ñu lay jox ay ndonga, ay kuréel, nga di leen répéteel. Boo jugee booy yi woo la, ñun de ñu ngi Dakar wala ñi ñu ngi Sicap, As ñëwal répéteel ñu. Nga ñëw répéteel leen, ñu defaral la ay ginaar nga lekk ba suur, ngeen vidéo booy pare ñu yëkkati paas jox la. Est-ce que booy bi jotul manipuler booy yooyu? Est-ce que jotul manipuler ci booy yu kuréelkat yi? Parce que booy yu bari inde boo waxee ñun la kuréel, booy yu bari ku ci nekk kuréel sa yaay xelam day dal. Maanaam Sénégal moo toll foo xamante ni ku sa doom tàggu ne la guddi àjjuma damay dem xadara wala damay dem kuréel, da ngay kontaan, sa xel day dal, da nga koy bàyyi, parce que da nga naan man lii laa bëgg ci moom mu baax. Mais ndekete kuréel yi kuy live kenn du ko woo. Ku am numéro kuy live, buy live kenn du ko woo, parce que da lay bloqué rek.
Boo toogee fi nga toog am sama numéro kay nga tapoté la moo gën. Duggal ci live bi nga tapoté moo gën nga di ma woo di ma déranger. 4600 personnes ñooy toog di seetaan. Yow nga bëgg ma woo téléphone, ma bàyyi 4600 personnes yi pour wax ak yow ci sa émission. Di leen xalaat tuuti, ay kilifa ñoo toog di déglu, nga bëgg a yow coupé woo ko pour yow kese. Di leen xalaat tuuti, nit ki lu mu la rus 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 ak heure boo ko wooyee mu jël la, loolu jarul wanewu. Bàyyil bu mu féex, après nga loo ko bëgg a wax nga wax ko. Yéen a may dégg. As xasida yoos la, yoos ah yoos mooy bu góor bi, mooy bu góor bi. Maanaam weeru koor, weeru koor bu mësaan a jot, as day jiite kuréel gi daaj ba pare ba mu neex, mu jël oto dem Dakar ci kër Pape Cheikh Diallo. Bu demee tëddee Pape Cheikh Diallo gauche ak droite, kaw ak suuf, ba Pape Cheikh Diallo bég, Pape Cheikh Diallo sango ba set, sol ay yéreem, toog quartier général, mook ustaas ya invité jàngkat yi. Déggoo leen ma de. Maanaam weeru koor gi naan dañuy tënk saytaane. Xam nga weeru koor ñëpp nee nan dañuy tënk saytaane. Léegi weeru koor googu ñu ne dañuy tënk saytaane, kon ndeke ñun ak saytaane ëllëg yombal xiyaam du yomb. Waaw, parce que nit boo ko tuumaalee Yàlla dina leen atte de. Te ñun bëri na loo xam te ne dañ koy tuumaal saytaane te ndekete du moom. Ah, saytaane am na fula de, loo ko amel di nga ko fay. Te ñaari saytaane nag deful kenn dara. Ñaari saytaane tooñul kenn ñaare, wala boog bu la tooñee yaa tooñ sa bopp, parce que saytaane moom du jàpp sa loxo ne la defal. Mais doomi aadama mooy toog lu xew lu ko dal mu ne saytaane. Dama ne as jonn mii ne saytaane ko jàpp, ñun duñ dégg lool de. Ndax weeru koor, weeru koor dañuy tënk saytaane nan wax. Léegi yow weeru koor jot nga daaj suñuy xasida ba pare ci kanam xalif généraux des mourides, ba pare xëcc sa baylaat, laal sa kol mel ni xut bu zaman, booy di dagg di yóbbu fu ne vidéo yi, nga pare jël sa oto dem ba Ndakaaru, reer noog Pape Cheikh Diallo, ndoko noog moom, ba pare juutal Pape Cheikh Diallo, xaw ma noo koy tëddee. Ah, ngeen tëddante ba sonn, Pape Cheikh Diallo pare sangu ba set, toog quartier général, amee diine ji. Lii moo doon Sénégal, mënta yàgg, ndax sénégalais yëpp quartier général la doon seetaan. Sénégalais yëpp quartier général la doon seetaan, bàyyi fi nit ñu baax ñi. Yéen fu nu duma Pape Cheikh Diallo dina leen duma de. Du benn Pape Cheikh Diallo moo nekk ci réew mi de, ndax yéen toppaleen kenn ku dul Pape Cheikh Diallo. Bu ñu waxantee dëgg nga tamit loolu la de. Maanaam bu leen jàpp ni mukk bu doon yombal xiyam la, jàpp naa ne ñun ñëpp ay demandoo ñu àtte ñu, du Pape Cheikh Diallo rek ak As, parce que yéen ñëpp Pape Cheikh Diallo ngeen di wër, moom ngeen di seetaan. Maanaam bëggoo leen lu baax, lu bon rek ngeen bëgg. Ah, léegi nag As, yow dañu génn korité, As dañu génn korité même pas 15 jours ñu ne la taraw lis jàpp. Kon xam nga boo nee saytaane la, ñun daf ñuy jaaxal. Envoi des cadeaux, envoi de cadeaux suspendu. Dugal leen kër yi, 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 ngeen defal ma ay cadeau. Dugal leen kër yi ngeen may cadeau gaaw. Loolu la ma bindal. Xaaral ma def nii. Dugal leen kër yi ngeen may cadeau nii. Envoi de cadeau suspendu. Ku ko suspendre? Loolu ma jaaxal, loolu la ma bindal de. Daal xam naa ne gars yi moom sonal nan ma de. Ah waaw, dugal leen kër yi, dugal leen kër yi ngeen tàppate gars yi. Signalé naan live bi de, mu ngi nii, gisoo? Xaaral ma.
Xoolal, dañ ko signalé. Barke Sidi Birame, gisoo ko nii? Xoolal, mi ngi nii, tapote leen. Gis ngeen ko nii, dañ ko signalé. Mi ngi nii, ma tafal leen. Gis nga, envoi de cadeau suspendu, xaw ma lan. Dugal leen kër yi ngeen tapote, tapote leen ak doole. Sénégalais yi moom bëgguñu koy wax dëgg moom, parce que ñoom fokkat yi, caaxaankat yi dañoo bëri doole, am xaalis ba pare mu amee réseau bi moom réseau yi. Dugal leen kër yi ngeen tapote bu baax, mën naa mu yéegaat, dina deñ. Dugal leen kër yi ngeen tapote bu baax a baax, waaw. Dugal leen kër yi ngeen tapote, waaw. Dañ koy signalé. Xaaral ma tijjiwaale antenne bi. Gars yi, modérateur yi, mën ngeen a jël de, mën ngeen tijji antenne bi ngeen jëlaale. Ba amee ñu bëgg a yéeg, ngeen yéegal leen. Dégg ngeen, modérateur yi, bu dee yéen a may dégg, mën ngeen a tijji antenne bi, waaw. Tapote leen bu baax a baax a baax. Merci, kontaan naa ci kër yi de, jërë ngeen jëf. Waaw, kontaan naa. Noonu baax na.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Katiwaay, katiwaay.
Man daal dëgg dëgg bëgg naa la, yàlla na sa jàmm yàgg.
Ndeysaan. Waay katiwaay, ndeysaan, amin waay. Waay katiwaay, ñu bokk waay. Jërëjëf waay.
Des fois nag damay def demande ba sonn, mais malheureusement duma am sensu yéeg.
Ndeysaan. Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan. Non, loolu jeex na, loolu jeex na, loolu dootul amati, jeex na tàkk. Maa lox loolu lu leer. Gars yi, tapote leen. Aysatu, nuyu naa la. Naa dafa am problème. Aysatu, nuyu naa la.
Naa la suñu Bada, ci loolu yaa ngi ci jàmm.
Waaye maa ngi lay ziar baax a baax a baax. Dëkk bi Dëkk bi jaxasoo na nag de.
Yàlla ziar wér.
Lu ngeen wax ci réew mi?
Kay xanaa ku ne rek dar sa gémmiñ, ndax lii moom kenn xamul fu ñuy jëm.
Ah, wóoratul de.
Barki yonent bi.
Wóoratul de.
Daal na nga dar sa gémmiñ. Léegi doo
Mbaa mbaa xam ngeen ne guddi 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 yi gars yi ñu amee góor gi, góor ñi, mbaa xam ngeen ne fi mu toll nii jigéen ñee commencé aay nga te jigéen ñi moom buñ ci duggee nag day doy waar de.
Dëkk bi jaxasoo na sëñ.
Ci dëkk bi.
Ah.
Dégg naa ñu ëpp ci dëkk bi parce que lan la?
Ah, man de damaa tiit.
Xaalis, xaalis rek.
Appartement yi man daal damaa jax.
Appartement, appartement, volet suus, maanaam bëgg lu yomb daal. Yow doo fóot, doo yàq, doo togg, doo def dara, maanaam dajaloo ci appartement yi di suus, di volet. Bu ko defee yow comme liggéeyoo, amoo dara te bëgg nga appartement, sa beneen xale bu sa beneen morom moo la ciy dugal, moo naan la kat fii lii moo fi ne.
Yow da ngay yar ba bëgg a dee, gis na ñu ngi naan yaay yar, yaay yar nañ de. C'est que da ngay yar yar barke Xalifa Ababacar Sy.
Ah, bien sûr.
Da ngay yar mbe ba pare xale yi lu fëkk seen bët dafa yomb.
Bañ a yar. Dafa yomb.
Xaalis, bëgg matériel.
Dafa yomb.
Ah, yow liggéey, yow da nga daan gis xale daan Sol ko
Barki yàlla.
Dëgg la de.
marché ko, toggal ko, fóotal ko, léegi doo ko gis ci xale yi.
Déedéet.
Doo Xale boo gis mi ngi bëgg a def boppam ay greffage, mi ngi pose wee, ah, mi ngi nekk yor téléphone bu
Jamais. Yor téléphone bu cher, yor téléphone bu cher.
iPhone 17 raw xeer.
Waaw. Waaw.
Loolu tamit nañ waxante dëgg nag, mënul nekk suñ Bada.
Ah.
Mënul nekk de.
Moo ma jaaxal de.
Daal tiit naa man, tiitatuma sax man ci kaaye, ndax xam naa liy génn mooy gën a garaaw, waaye dangay dem ba dangay tiit yow ci sa njaboot.
Waa sëñ Bada. Sëñ Bada.
Waaw.
La de.
Waaw.
Man bu as bi moom, barki Serigne Touba, dafa mel ni dañ ma mbéj ma këpp. Man daal bu as mënaguma koo gëm. Te lu may xëy Affaire bi di gën a danse, preuve yaa ngay jax jaxi laay laay la laa wuu.
Waaw, dëgg la de. Ñëpp noonu la. Di gën a danse. Di gën a doy waar te as gis nga ko ndeke dafa sida. Xam nga kon kooku moom ñi koy défendre, ñun ñu nekkatuñu ci ay dafa moom la ak du moom. Fi nekk kay mooy as ndax doon da doon def mission am wala ndax li Pierre Robert bëggoon ndax mi ngi ko doon def, wala maanaam wàll sida bi, véhicule sida bi. Ñun foofu nañ toll fi mu toll nii, mais moom la kay.
Mais sëñ Bada Maa lay siyaar, sëñ Bada. Maa lay siyaar.
Maa ngi delloo ziar.
Mais sëñ Bada moom Bougane may dégg moom dëgg la wala du dëgg?
Waaw, Bougane daal moom, man mooy li ma wax rek, du ma wax mukk lu ma wóorut, parce que wax dëgg yàlla mbirum góor jigéen dafa diis.
Waaw, dëgg neexul.
Mais wax dëgg yàlla Bougane woo nan ko. Maanaam woo nan ko, laaj ko enquête. C'est très normal nag ñu woo Bougane. Man su ma doon procureur damay woo Bougane, parce que xam nga ndax ma koy woo?
Ndax lan?
Ndax cas bii nii, góor jigéen yi ñuy wax.
Li ci ëpp ci góor jigéen yi ñu jàpp, li ñu ëpp ci góor jigéen yi ñu jàpp ci télé Bougane nan nekk. Ah, bu dee Pape Cheikh Diallo.
Yaa jaar na Jaar na fa, waaw.
Ban télé la nekkoon? Non, ban? Non, xam nga boo nee jaar na fa rek day yomb. Bul ne jaar na fa, maanaam Pape Cheikh Diallo.
Ci rajo bi la ne woon, mais
Kan moo tax sénégalais yi xam ko?
Bougane Gueye Dany.
Ah, kon jeex na. Léegi Kader fu mu bokk?
Sen TV.
Assane Mbacké min fi jàppoon te tëj ko léegi 5 ans, atte ko, jugé ko, fu mu bokk?
Waaw, élément Bougane la de.
Te lëx-lëx xaw ma lëx. Am na fa ustaas. Ci télé ba des na fa la, ci la bokk. Am na fa animateur. Waaye yow maay wax ak yow.
Cey sa waa ji.
Am na fa animateur, ci la bokk. Animatrice ci la bokk. Maanaam Sen TV laa nekk ba léegi, génn guma de. Moo tax enquête bi faw ñu jaarale ko ci yoon, maanaam bañ cee def kumba am ndey ak kumba amul ndey.
Non, gouvernement bi man wóolu naa leen, ñoom newuñu ci yooyu.
Yaa ngi may dégg? Ndax Bougane ñun ba léegi xamuñu fu mu jëlee alalam. Ndax xam nga bu dee Youssou Ndour, am na ñu may dégg sax ñu ne benn góor jigéen moo ko financé mu tijji télé. Dégg naa ko ci Ahmed Khalifa Niass. Mais ba tey Youssou Ndour ñëpp xam nañ ko ci liggéey ci benn voie boo xamante nii moom bu ko tegoo wàccu wàccu ko rek. Li mu bëgg dana ko am.
Dëgg la.
Waaw, xam nga loolu leer na.
Dëgg la, dëgg la.
Mais Bougane lan ban liggéey la war a mën a nekk ba mu war ko mën a may milliard? Bougane journaliste la, di chroniqueur, journaliste nekkoon ci télé ñu koy fay salaire.
Loolu da jaaxal na.
Yow lan moo war a mën a may Bougane ay milliards?
En tout cas il a des milliards, ah, oto yu muy daw rek, ay oto yu ay 200 millions lay jar, 300 millions.
Waaw, moo tax ma ne la lëx. Moo tax ma ne la man su ma doon procureur ci dossier bii tijjeeku, damay profité woo Bougane. Bu doon dëkk bu am loi la, am yoon, normalement Bougane waruñu koo bàyyi mu dox, dañ ko war a interdit mu génn réew mi, war a nangu ay këyitam.
Te Serigne Bada, loo ci xamul, ah, dagguma la.
Yaa ngi may dégg? Xaaral ma ñëw rek, xaaral ma ñëw rek, yaa ngi may dégg? Xaaral ma ñëw rek. Maanaam su ma doon procureur, Bougane dootul voyager ti, dootuma ko permettre ci réew mi ñu jox ko micro muy wax ba enquête bi leer. Parce que fii mu toll nii maa ngi wax, ñu bëri xam naa ñu ngi naan sëñ Bara dof la. Du ma dof de, li may wax dama koo xam. Ndax Bougane alalam ñu bëri dañ doon wax ne ci sëñ Mbàkke Soxna Lo la ko jëlee. Loolu daa mën a yenu maanaa. Bougane ban njëriñ la amal sëñ Mbàkke Soxna Lo? Yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana. Bougane ban njëriñ la amal waa Daaru, waa Taïf? Bougane ban njëriñ la amal yoonu murit? Maanaam lëx. Mës ngaa gis màggal Tuuba Bougane dem Taïf, maanaam Daaru Xudóos?
Mustaam.
Mës ngaa gis Taïf dañuy organiser gàmmu, maanaam nit Sénégal ñëpp di gàmmoo Taïf, noonu la ñuy gàmmoo. Est-ce que mës ngaa gis Bougane ci gàmmu googu?
Mustaam, mustaam.
Am na gàmmu goo xamante ne nii Taïf taw bi dafa taw a taw a taw ba lóor, sëñ bi ne bu kenn génn baas bi, ñëpp ci baas bi noonu toog. Boobu est-ce que dégg nga ñu ne Bougane yóbbu na fa ay moto pompe?
Mukk.
Touba étage bi daanu woon ñu dee fa ndox mi, est-ce que dégg nga ñu ne la Bougane yóbbu na fa ay moto pompe wala jumaa ja?
Bougane xaalisam du ko def fu baax. Caga ji rek.
Non, dama man kay damay lim rek, maa ngi ñëw. Moo lay wan ne kon Bougane yaa problème. Maanaam su ma doon procureur, non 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 non, Bougane dama koy interpeller, ah, parce que yow mënoo yor sa kër sa waay ñu fay jàpp ay góor jigéen ba pare procureur taabalam ay góor jigéen ña nga fa ba léegi liste bi, ba pare di bàyyi Bougane muy dox.
Ah, man lii laa wax.
Dëgg la.
De leen bàyyi samay wax.
Waaye sëñ Bada, ñu bañ a réeree mbir ne tant que procureur moo yor dossier yi, kum ci bëgg a jàpp dina la jàpp.
Waaw. Waaw. Dëgg la.
Man de, man boog, man Aïssatou, man képp kuñ tegagul loxo bëgguma wax say wax, dëgg Yàlla.
D'accord ba tey, waaw, d'accord.
Waaye képp kuñ teg loxo nga siiw ne faax, wax dëgg Yàlla dinaa wax si yow.
Waaw.
Lu ma war a wax si yow pour mu mën a sensibiliser, lu ma war a mën a wax wax ko pour en cas samay doom wala ay ñeneen ñu ma mën a waxal.
Dëgg la. Dëgg la.
Waaye koo xamante ne moom tegaguñ ko loxo, dañoo soupçonné rek, comme tey ji boo nee mbër bi nga dégg kii ne Pikine, kii ne Géejawaay, génn fa turu kenn daal koy samp.
Déedéet, loolu tooñ la.
Bëgguma tooñ, bëgguma bàkkaar. Ndax léegi lu waay teg ci table bi wala boo njabootee di nga ko gis.
Loolu tooñ la, loolu moom tooñ la moom. Waaw, li na de. Waaw. Dëgg la de.
Tooñ baax Boo ko defee moom da nga koy gis, wax dëgg Yàlla. Man kaaw bëgguma cee dugg.
Waaw.
Waaye en tant que ñi nga xamante ne nekk ay jigéen, war a nekk ay responsable, war a sekk ak góor, war a jur ëllëg, defuñu loolu, di nekk di sekk ak seen moroomu jigéen bañ sëy, ku si tas sa sëy ñeneen di la xëcc si ñoom pour ngay dund ak ñoom dund.
Dëgg la.
Man ñooñu man ñoo di wax. Jigéen war jigéen ñi nga xamante ñu ngi nekk gaañ ci dëkk bi. Yaa ngi dégg, takk nga dem nekk si sa moroomu góor, nit ki wóolu la, ndekete yooyu wóolu woo sa bopp, yaa ngi ci leneen. Ah, kon nag man tollu dëkk bi jaxasoo na, dëkk bi ku nekk
Billahi.
Référence.
Am na xoolal Kati.
Bada.
Monte bi ma génnee kaso, waxoon naa leen ko de, neewoon naa leen am na benn xale bu jigéen bu nekk ci série yi. Boobu yëkkatee guñu affaire góor jigéen yi de. Te des na nag, des na, maanaam des na, te boobu moom du yàgg parce que bii ñu jàpp téléphone yi mi ngi wax, te ñoom ak xale bu jigéen boobu tamit nekk série bete bete am nañ relation. Maanaam Maam Joor min jàpp série bete bete dinañ jàppaat ñeneen, mais tamit série bete bete boobu dinañ fa jàppaat benn teint noir.
Même sëñ Bada, même maa ngi gis benn góor jigéen nii ci live bi, mooy Moussa bu Serigne Saliou.
Waaw.
Xam naa ko bu baax, góor jigéen la, ñoo bokk saal.
Ci live fu?
Sa live boobu mu ngi noonu ci biir, Moussa bu Serigne Saliou mu ngi lay saaga rek, góor jigéen la.
Ah ok, ah bàyyi leen foofu.
Moussa bu Serigne Saliou.
Bu leen bàyyi ko bu modérateur yi fekk ko foofu du doy.
Góor jigéen bu mag la.
Cheikh Moustapha Al Karim.
Moo tax mu ngi lay saaga rek.
Waaw, Cheikh Moustapha Al Karim moom sama waa ji mi ngi fi ndeysaan, wala kii nu mu tuddati écrit.
Moussa la, Moussa boo waree bloqué ndeyam, góor jigéen la de.
Na ko booy kay dañ ko bloqué léegi, moo koy gis di ko bloqué, gisuma ko.
Moussa bu Serigne Saliou góor jigéen bu mag la.
Bu ma koy gis kay di ko bloqué.
Mu ngi lay saaga ndey rek.
Léegi.
Maa ngi may ñi si suuf ñu yéeg.
Waaw, jërëjëf.
Nga wax ci, dégg nga.
Jërëjëf Aïssata, jërëjëf, kontaan naa.
Jàmm.
Waaw, jërëjëf, merci waay. Léegi maanaam yoos yi, yoos yi mooy yu góor yi, ubbi mooy bu jigéen. Ubbi yoos mooy bu góor, comme Kader Dia, As John, étudiant bi Camerounais bi ñu jàpp, maanaam ñoo ñëpp ay yoos na. Maanaam daal Pape Cheikh Diallo am na petit modèle, am na grand modèle, am na taille fine. Xawma nga ndax mbër mi am na relation ak Pape Cheikh Diallo wala mbër mi xawma ndax am na relation ak Pape Cheikh Diallo wala.
Ban mbër la? Ban mbër la?
Ah, man wax dëgg Yàlla moom yaram man daal fa laa yem. Buñ commencé jàpp mbër moom du doon benn, du doon ñaar ci sport bi. Bu sport bi nii buñ commencé jàpp nii du doon benn, du doon ñaar. Maanaam ni mu amee ci way gi, wàllu musique bi nga xam ne ñi ngi wër waykat yi, parce que du benn waykat, mais am na ci waykat boo xam te nii dafa voyagé, nekkul Sénégal.
Mais sëñ Bada, kii moom dañ koy tuumaal moom, Khalifa Sall moom dañ koy tuumaal, gars yi dañoo mën a fen.
Non, man Khalifa Sall gisuma ko ci liste yi, dégguma ko wax dëgg Yàlla.
Dañoo booy Dañoo réew quoi, dañu réew.
Man wóoruma, man wóoruma quoi.
Dañu xamadi trop. Khalifa Sall
Wóoruma nag, du ma weddil kenn. Du ma ne kenn waaw.
Waaw non Loolu moom je suis contre.
Mais daal wóoruma tamit buñ fàtte ne am na ñoo xam ne ragaluñu Yàlla, ragaluñu yonent bi, dañuy live pour wut ay vie ak visibilité.
D'accord. Loolu moom dëgg la. Dëgg la.
Amuñu source yu wóor, amuñu source yu leer.
Loolu vraiment Vraiment man dama ko déggee dafa ma naqari lool, Khalifa Sall kilifa.
Waaw. Voilà, waaw, léegi.
Idi moom doomaraam la, Idi dafa mën a fen.
Xam nga maa ngi woon ci yoos yi.
Waaw, demal, ñu ngi lay déglu, demal.
Waaw, maa ngi woon ci yoos yi. Maanaam waykat yi, waykat bu mag la de, waykat bi moom, waykat bi gars yi xiif nañ ko de, mais na procureur Saliou Dicko, procureur Saliou Dicko dafa teey. Waaw, day bëgg a teg lépp ci lu leer. Ñaari waykat, benn waykat bi nekkul Sénégal, mais beneen waykat bi dafa bëri mbooloo, bëri doole de, te kenn du ko tudd, mi ngi ci dossier bi. Ku may saaga nag yow la concerne, wax dëgg Yàlla, ndax ku moom xar mi nga bàyyi buum gi, day mel ni yow danga cee xam dara, day mel ni yow may saaga noo xam nga li ma wax. Man nga kenn du ma menacé pour ma noppi wala yooyu, man nekkuma ci loolu, mais dama leen di prévenir au cas rek bu nekkoon taraw lis jàpp comme ni ngeen di def di victime wu siw naan moom du moom ak dañu bëgg a yàq carrière beeg dañ koy tuumaal ak yu kenn xamul. Waaw, pour ngeen teel a génn ci loolu noppalu, pour ngeen teel a noppalu te xam ne procureur Saliou Dicko liggéeyam lay def, amul xàjj ak seen jànkatu xasida beeg waykat beeg artiste beeg journaliste beeg ñëpp. Waaw, jouekatu théâtre beeg duñ fi bàyyi kenn, na leer, carte gi na leer. Waaw.
Waaw sëñ Bada, baax na, maa ngi wàcc ba ci kanam, kon maa ngi suuf.
Jërëjëf. Cheikh Mame Dior, nuyu naa la.
Sëñ Bada, noo def? Yaa ngi si jàmm?
Naka yi tey? Xanaa da ngay topp xasida yi.
Sëñ Bada.
Bisimilah.
Waaw, na nga def? Yaa ngi si jàmm?
Ñu ngi lay ziar, yow rek la ñuy déglu, moo tax ma jox la parole nii.
Waaw, barki démb dama gis ngay live, ngay wax ci affaire mbër bi ñu war a jàpp. Xale yi sa ñi nekk si commentaire di bind turu Eumeu Sène, nga ne patt, waxoo ci, yeyoo ci, yàbbiwoo ci.
Ah, ñu ngi tooñ de.
Eumeu Sène sama rakk la, ñoo juddoondoo, ñoo yorandoo.
Eumeu Sène Ma ne ku fi bind turu jàmbur.
Xaaral xaaral.
Waaw, dama danaa la bàyyi nga wax, danaa la bàyyi nga wax nga eggale.
Waaw.
Bul yàkkamti, am nañ temps, dinañ waxtaan. Waaw, dama ne ku fi bind turu jàmbur, yow la concerné. Eumeu Sène ku ne ko jàq xam ne góor Yàlla la. Waaw, loolu yéen la concerné, wax dëgg Yàlla. Man Mara du peuple, li may wax ñi ko war a dégg te xam ko xam nañ. Waaw, léegi eggale.
Waaw, xaaral, waaw, danga may bàyyi ma ñëw parce que dama gis booy live bu
Maam Maam Jaara, Maam Jaara, da ngeen di neex a waxal. Am nga temps wu paral wax ba wadd, mais booy wax, s'il vous plaît, bul waxee xol. Jëlal xol bi nga naan ndox teg ko nee te ñu def fair play, ñu waxtaanee ko. Loo bëgg a wax mën nga ko wax, mais def ko ci fair play te xat du damm. Am nga temps waxee nu mu la neexee. S'il vous plaît, tëjal sa micro benn 30 secondes rek, après nga doog a jël parole, nga démarrer. Mën nga wax li nga bëgg a wax, même bu dee da ngaa bëgg, da nga maa bëgg a recadrer, mën nga ma recadrer Te doo ma lakk. Mën nga ma recadrer labiré nit ki te doo ko lakk, du la saaga, doo ko saaga, te mën nga jàllale message bi nga bëgg a wax. Kon man dama lay dimbale nga ak yow parce que bëgg naa laa jël, bëgg naa laa bàyyi tamit nga exprimer wu. Mais loo ciy def rek, def ko par respect ak dal. Li nga bëgg a jàllale, incha Allah bi ci kàttanug suñu borom, 4800 personnes ñoo lay déglu, dina jàll. Def ko fair play ci taalibe. Li tax ma jël la nag, dama doon wax ci xasida yi, gis nga bind Maam Jaara sëg muuraay, moo tax ma jël la. Te man ak taalibe laa, te jàpp naa ne waruma laa gën a doon taalibe. Kon nan ko teg ci taalibe, ñu waxtaanee ko. Wasalaam, bisimilah.
Léegi man ci taalibe laa koy teg, ci taalibe ak ci yar ak ci teggin kese laa koy teg. Yéeguma fii pour di wax n'importe quoi wala may wax ay wax yu tegginul. Dama ne man damaa gis yow booy bi ngay live barki démb bi ñu bindee turu Ama Baldé, da nga ne génn leen ci Ama Baldé.
Non, xaaral, xaaral sax, xaaral. Man du ma la tontu sax parce que booy wax nii ma di la tontu, dama lay may importance. Dafay mel ni day mel ni wax dëgg Yàlla nag sama yaay nga wala sama mag. Yow danga maa déggut. Bëggoon naa laa yéegal ñu waxtaan fair play, mais wax dëgg Yàlla tontontew ma. Man information lay jàllale, su ma ci pare pare naa ci. Ku ma tooñ nag, ndeyu mbilli gi, bu dee damaa am ku ma tooñ, yaakaar naa kenn du geer geeru jàmbur, kenn du xeex xeexu jàmbur, kenn du xuloo xuloo jàmbur. Loolu moom yaakaar naa mënta nekk. Waaw, moo tax dama la doon dimbale rek pour bëgg la fee teg ñu waxtaan ma ak yow, mais comme xelum jigéen moo la jàpp, nanguwoo comprendre li may wax foofu, loolu moo tax. Jàllo jéeri, Jàllo jéeri. Gars yi, tapote leen live ngeen dugal kër yi, tapote leen live ngeen dugal kër yi. Merci waay, kontaan naa ci. Tapote leen live bi ngeen dugal kër yi. Man loolu rek, man naqarew maa waxal de. Man uma benn problème, uma benn jafe-jafe. Naqarew maa waxal. Man lu nit bëgg a wax rek, bu ma la yéegalee mën nga ko wax, mais ñu teg ko ci respect. Ndax man su ma saagaa ndey, du yow laa saaga ndey. Su ma dee xulool, wax dëgg Yàlla xuloo ma ak yow ba nga bëgg a jël xuloo jàmbur bëgg ko fee indi teg ko fi. Boo ñëwee yow li nga bëgg a wax, wax ko rek, mais par respect quoi. Parce que Mara Dibol moom bu dee ak réew na moo leen gën a réew, te du ma tontu benn doomu caga. Waaw, Olof Njaay da koy wax, dane borom caq day moytu borom baatu neen. Te wax dëgg Yàlla borom seenu or day moytu baatu neen. Waaw, mënoo takk seenu or ba pare di xuloo koo xam ne takkul sax përëm, mënta nekk. Borom seenu or day moytu borom baatu neen. Lii du samay wax, Olof aka wax, Olof aka wax de. Waaw kay, wasalaam. Heure julli jot na fii nag ci Maroc. Gars yi, maa ngi leen di bàyyi nga dem julli ji parce que wax dëgg Yàlla tey naru moon a sax kii kan moo naan jël ma ni Useer, Useer yow ak kii. Ah waaw, mais xam nga rek damay war a kii Baye Matar, Baye Matar yow mën naa laa jël de. Kii naan Baye Matar daa mel ne yow xanaa daa am loo bëgg a jàllale. Ana nga gisuma la, yaa ngi ci. Waaw, parce que tàkkusaan daa jot fii, damay dem julli ji. Su ma paree nekk sama bopp tuuti, après nga doog a déglu information yi li xew rek, ma mën koo kii. Waaw, ma mën leen cee nàmpal léegi léegi léegi. Mara Dipo moom deful kenn dara, wax dëgg Yàlla. Man defuma kenn dara, jotewuma kenn leen. Damay jàllale information ni mu amee rek ak ni ma ko joxee ci firnde gu leer, ma teg ko ci table ji. Tooñu ma kenn, tudduma turu kenn. Waaw, yow mën nga tudd turu nit sax, fekk ne Mara Dipo dama tëj sama micro, maa ngi wax ak keneen, nga jàpp ne damaa def pat, fekk defuma pat. Waaw. Waaw, naa bàyyi ba guddi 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 ñu. Waaw Cheikh, naa bàyyi ba guddi rek, guddi ma jël leen yéen ñëpp, incha Allah ñu waxtaanee ko bu soobee Yàlla. Dama doon jàllale information bi rek, comme jot ngeen ci, mi ngi noonu. Waaw, naa génn ba ci kanam incha Allah, maa ngi ñëwaat ci kàttanu suñu borom. Lu wàcc ci information dinaa leen ko jox, ndax bu leen fàtte ne Maam Joor séeri bete bete ak dégén li su jigéen tijjeeku na. Waaye tamit procureur moom bu la jàppee, procureur Saliou Dicko bu ne la taraw liis jàpp, xam nga lu muy njëkk a def? Docteur bi lay woo ne ko am naa ay élément dépistage, maanaam pour ma jël la waay. Bu ma woo pour ma jël la, jëluma kenn, damay wàcc dem. Bu ma woo pour ma jël la waay.
Bul ma woo pour ma jël la, s'il vous plaît, jëluma kenn, damay wàcc. Bul ma woo pour ma jël la, damay wàcc, damay dem. Soxlawul loolu. Yéen a may dégg. Procureur Saliou Dicko, gendarmerie Kër Massar, commandant Martin Faye, bu ne la taraw lis jàpp, li muy njëkk a def mooy woo major médecin bi, ne ko am naa fi ay élément dépistage. Kon Maam Joor séeri bete bete diggéen da leen di defal dépistage. Maa ngi toog di xaar di déglu ndax dañoo sida wala sida wuñu. Déglu leen ma rek, yéen abonné leen, di tapoter, di partager information bi. Lu ci wadd man nàmpal leen ko. Waaw, nan toog xaar déglu. Séeri bete bete nag jàpp gi des na, dinañ fa jàppaat ñeneen, dinaa leen ci nàmpal mu gën a leer. Maay wax ak yéen de, séeri bete bete laa wax. Lu wow kong xeere laa fa yor. Ñan fa war a jàppaat des na. Bu guddi jotee wala ci semaine bi rek, ça dépend. Dama leen bañ a dig dara te du noonu, parce que ça dépend. Guddi mën naa live, mën naa bañ a live, mais li wér te wér, série bete bete moom, parce que li may def nii, procureur Saliou Dicko da ko soxla, ndax piste buy tijjeeku la te dama am ay preuve. Xale bu jigéen bi mu ñëwee ci CAN bi, Coupe d'Afrique bi, xale bu jigéen boobu may wax nekk bete bete, teint noir bi, bi mu ñëwee ci CAN bi, li fi xew ñirëb laa ko def sama loxo bi, ci la bokk. Waaw, loolu nag dinaa leen ci gën a nàmpal, wax leen ban xale bu jigéen la ci. Man Mara du peuple, am na ñoo xam te ne su may fay ñuy daw taali dem taf benn xale bu jigéen. Bu leen tooñ, tooñ baaxut. Defee leen ko ni ma koy defee rek, yem ci. Mais bu leen tudd turu jàmbur di taf nit, di yàqu fi wu jàmbur.